أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd te mooy nuyoo lislaam, di ziyaare Sëriñ Muhammadul Muntaqa moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te yokk ak wéram, di ziyaare mboolem kilifa yi nekk ci yoonu murid yépp, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla mu dimbali nu, defal nu tawfeex, defal ko taalibe yi Sëriñ Tuubaa yépp, defal ko jullit ñépp, def jàmm bu baax a baax zahiran wa batinan. Gannaaw bu loolu jàllee nag, nu ñëw ngir laabirante ci sunu biir nun bokki taalibe yi, ndax loolu lu am solo la, rawatina fi àddina toll ci yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci déggin yi ak gisin yi. Mu mel ne waxtu bu nekk rek day am solo lool am mbooloo wala ñoo xam ne dañuy jug ci xam-xam ba leen Yàlla jox, ñu cay yeete, di ca wane lay dëgg wala lay lu baax, di ca tere, di ca wattandiku loola nga xam ne mooy ab safaan. Wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari wa ulaa'ika humul muflihun. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim al ithm. Kon di dégle lu baax, di tere lu bon, loolu jamono bu nekk war naa am ñu koy féetewoo ci biir mbooloom jullit mi. Kon sunu kàddu yi foofu rek lañ koy teg, ñu koy yëkkati. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jariñoo, na nga jàpp ne lii ab laabire la boo xam ne ni mi ngi jóge ci sa mbokkum taalibe jëm ci yow, rawatina yow mi nga xam ne murid nga, gëm Sëriñ Tuubaa, yaakaar Sëriñ Tuubaa, nekk ci biir yoonu Sëriñ Tuubaa. Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne nii nit dana yëkkate kàddoom di wax, te la ne ca biiram, la ne ca xolam, ak defar rek lay doon, ak bëgg a defar rek lay doon, ak bëgg a def lu baax rek lay doon. Waaye ci biir na muy waxe mën na caa dugal loo xam ne mën naa jur ak yàq, mën naa jur weneen gisin woo xam ne bokkut ak la nga xam ne nii mooy dëgg. Su ko defee nag, moo tax ba tax na kon ñenn ñi nga xam ne xañ na am nañu aw gisin woo xam ne jàpp nañ ne gisin wu rafet la, jàpp nañ ne loolu dëgg la, suñu déggee lu mel noonu ñoom it ñu yëkkati seen kàddu ngir defar lépp loo xam ne rek luy nuru ak yàq lay doon wala luy nuru lu dul dëgg lay doon. Kon nag yow mi bëgg a jariñu, na nga xam ne kàddu yi foofu rek la tege. Yoonu murid wi ñu nekk nag, Cheikhul Xadim mooy ki ko sos, te ba mu koy sosit ci aw déggin moo ko sos. Waaye sëriñ bi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, loolu rek la andi, waaye nag yeesal ko, def ci loo xam ne nii kenn mësu ko cee def, moom rek moo ko mës a def. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Waaw, kon diine jooju lay yeesal. Bil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Kon Yeesal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, loolu mooy yoonu murit. Buñ ñee moo sos yoonu murit, loolu mooy sos ki, mooy dafa yeesal rek. Kon nag lépp loo xam ne nii wuute ne ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, te mooy lislaam ju sell, nañu xam ne loolu wuute ne ak la Sëriñ Tuuba andi woon, woowoon ca mag ña. Kon diine lislaam rek mooy ju sell, yoo xam ne taqul lenn, yoo xam ne nii képp ku ko def Yàlla nangu sa jëf. Loolu mooy yoonu murit. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa nekkoon ak ña mu àndaloon, tàggat leen ca loola ba ñooña loola nekk seen jikko, loolu nekk seen aada, loolu nekk seen saahir ak seen baatin. Ba ñu gisatul Sëriñ Tuubaa, ña fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, boo leen seetee du weesu ñii, te mooy ñi nga xam ne ay bokkam lañ moom sëriñ bi, ak ñi nga xam ne ak njabootam lañu, ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. Day mel ne ñett ñi rek ñoo nekkoon di composé yoonu murit. Ñi nga xamee ne ni ay bokkim lañu, jàpp naa ne kenn jiituwu ca Cheikh Ibrahima di maam Cerno Ibrahim, ndax booba bu ci magut it xam naa ne ñi gën a jege sëñ bi ci bokk moom moo ca mag, waaw, surtout ci ñi sant Mbakke, waaw, di rakkam, ñu bokk waajur, bokkaat ci wetu waajur wu jigéen, ñu bokk maam ci waajur wu jigéen, waaye bokk bàyyit ci sëñ Mor Anta Sali. Kon ñi gën a jege sëñ bi ci bokk gi te sant Mbakke, jàpp naa ne boobu moo ca mag. Ñeneen ñi fi nekkoon nit di njaboot gu sëñ Tuubaa gi, di sëriñ Mouhamadou Moustapha ba ci sëriñ Mourtala ak soxna Fatja ba ci soxna Maymuna Soxra, ñoo ñu fi nekkoon di doon doomi Cheikhna al Xadim. Ñeneen ñi des ñëpp nag ay taalibe lañu woon. Su ma ne ay taalibe lañu, dëgg la, ñëpp ay taalibe lañu, bokk yi ay taalibe lañu, njaboot gu sëñ Tuubaa gi ay taalibe lañu, waaye ñëpp ay taalibe. Waaye nag Yàlla moo doxale noonu. Am na ñoo xam ne bokki sëñ bi lañu, ñu bokk ak sëriñ bi sant Mbàkke, wala bokk ñu bokk ak sëñ bi lañu, bokk ak sëñ bi sant neneen, moo xam Buusa la wala ñu mën a sant, waaye bokki sëñ bi lañu. Am ñoo xam ne nag ñooy njabootu sëñ bi, nga xam ne sëñ bi moo leen meññ, ñu doon ay doomam. Waaw, ñeneen ñi des nag doon ay taalibe, nga xam ne la leen boole ak sëñ bi mooy pas-pas, gis nañ ci sëñ bi Yàlla, ànd ak moom. Mboolem ñett ñooñu mu tudd ñëpp, kenn ku ci nekk sëriñ bi defar na la, tàggat na la ba la mu bëgg ci yow ci mat, loola ma nga woon ci yow. Bu ñu jëlee maam Thierno Ibrahim, nga xam ne rakki sëriñ Tuubaa la woon te magoon ci bokk sëñ bi, place bi nga xam ne nii moom la taxawoon, place bu mat la, ndax jël na sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy taw sëriñ Tuubaa, def ko doomam, def ko ki nga xam ne moom lay xoole sëriñ Tuubaa, ci jàppale ko, ci taxawu ko, ci ànd ak moom ci lépp loo xam ne rek mooy tax yoonu murit bi du deltu gannaaw, waaye day continuer jëm ca kanam. Comme ni nga xam ne rek bi sëriñ Mouhamadul Moustapha gënee nekk gone, moom muy mag des fi, sëriñ bi nekk ci géej ga, taxawaay ba nga xam ne am na ko ca moom ak ñi fi sëriñ Tuubaa bàyyi woon ñëpp ba lépp jag. Taxawaay boobu la maam Thierno am gannaaw sëriñ Tuubaa, ci taxawu sëriñ Mouhamadul Moustapha, ci taxawu mboolem rakki sëriñ Mouhamadul Moustapha yi, ba lépp jag, lépp jaar yoon. Kon mi ngi doon xool sëriñ Tuubaa ci ñoom ci gannaaw bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa, comme ni nga xam ne no mi ngi doon xool sëriñ Tuubaa ci ñoom bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, ci taxawu leen. Ba tax na xëccoowut ak ñoom lenn, waaw, daf leen a bàyyi ñu doxal li nga xam ne ni seen waajuru tedd wa Cheikhul Xadim moo ko xalloon. Waaye nag mu ànd ak ñoom nag ci nekk seen baay, ànd ak ñoom ci nekk seen kilifa nag, ndax loolu Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko def, lislaam def ko. Kon taxawaay boobu la maam Thierno amoon ci ñoom, nga xam ne moom boroom daaru xam na boppam, Waaw, xam na boppam bu baax a baax a baax. Waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa meññit, xam nañu ko moom Maam Cerno bu baax a baax, ci téye ko, ci jàpp ko, def ko muy seen waajur, def ko muy seen lépp, di ko déglu ci lépp, lépp rafet, dara ñaawut. Bu ñu delloo ci histoire way woowu nga xam ne soxna May Munatu Suxra, soxna May moom Sëñ Tuubaa nekkoon Daarul Muxti, moo ko def ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Loolu day gën a firndeel lii ma wax. Gis nga ci biir way wi li soxna May wax: Cheikh Moustapha noon na ma sun baay Cerno mooy Cheikhu Bamba, moo yaroon Maam Cerno, rakkam la, taalubeem la, dib xaritam, di wóllëreem wum wóolu woon ci baatam. Taalibe bañ yar mooy ka neexa àndal addina ak laaxira, neexa dendal. Kon gis nga li mu wax ci biir wax ji, mooy Seexu Bamba. Kon Sëñ Moustapha, bët ba mu doon xoole Maam Cerno mooy Sëñ Tuubaa la ko defoon, Sëñ Tuubaa la ko jàppee woon. Waaw, jàppe na ko baayam, waaye jàppe na ko ne moom mooy Sëñ Tuubaa ci moom, ndax loolu histoire la. Soxna mooy moom Sëñ Tuubaa moo ko way bind ko, kenn mënu ko weddi. Waaw, Cheikh Moustapha noon na ma sun baay Cerno mooy Seexu Bamba, moo yaroon Maam Cerno. Gis nga lam ci teg, rakkam la. Waaw, kon rakk gi, bokk gi moo jiitu. Rakkam la, taalubeem la, waaw, ab taalibeem ma dib xaritam, di wóllëreem umoo la woon ci baatam. Kon foofu sëñ Mouhamadul Moustapha nekk ci waajuram yooyu, ci bët yam leen xoole, mboolem rakki sëñ Mouhamadul Moustapha yëpp noonu lañ doon xoole Maam Cerno ak mboolem ñi nga xam ne nii ñooñu lañ, ñoom la Sëriñ Tuubaa bokkaloon, ci fonk leen, ci warmaal leen. Waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñooy bokk sëriñ bi non, ñoom ñëpp noonu lañ fonk woon jabaru Sëriñ Tuubaa gi, di xool Sëriñ Tuubaa ci ñoom, nga xam ne kenn ku ci nekk rek yaa ngi doon rafetal maanaam ci sa morom. Taalibe yi, sëñ taalibe yi nga xam ne ay taalibe lañu dit, Sëriñ Tuubaa bàyyiwul leen fit, ñoom it ñu ànd ak ñoom ca loola. Fonk nañu, fonkoon nañu bokk sëriñ bi, waaye fonkoon nañu jabaru sëriñ bi. Waaw, kon loolu mooy yoonu murit ca bu yàggoon, ñëpp ànd, ñëpp nekk benn, lépp rafet, dara ñaawut. Jàpp naa ne nag bu ñu nekkee ci at mii ñu nekk di 2026, loola rek la ñu war a indi def ko mooy li nga xam ne nii mooy leçon yi nga xam ne moom la ñu war di doxal ñun ci tey jii, buñ bëggee sunu ëllëg jag, sunu tey jag. Waaye bu ñu bëggee indi leneen rek, waaw, dañuy daal di yàq lu bare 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 bare. Kon nun taalibe yi, nun bokk yi, nun ñëpp rek ci loolu la ñu war a nekk, seet la yoon wa nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa xàlloon, nekkoon ci ak mag ñooñu nga xam ne moo leen yaraloon boppam, di ay bokkam, di ak njabootam, di taalibe yi. Bu ko defee nun ñi nga xam ne ñoo nekk ci jamono jiñ toll, ñu jéem a tënku ca loola. Buñ ko defee rek lépp day baax. Kon loolu mooy kàddu yi, jërul ñuy gën a guddal ndax guddal gi daanaka matu ko. Waaye li am solo daal ba am solo mooy di rafetal aw déggin, di rafetal aw waxin, di rafetal aw doxin. Loolu dafa am solo ci am murit, dafa am solo ci maanaam ab taalibe. Kon yàlla nu Yàlla defal tawfiq, yàlla nu Yàlla dolli dimbali, yàlla na Yàlla dimbali taalibe yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.